Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Dal leen ak jàmm. Dañ koy door rek Nabou Leye mi nga xamante ne bii dem na camp pénal. Nabou Leye day dem na fi nga xamante ne bii moo di MAF bu Liberté 6, di prison ba nga xamante ne bii fa la ñuy denc jigéen ñi. Nabou Leye ñuy nettali rek guddeem gu njëkk nga xamante ne bii passé na ko foofu noonu ca MAF bu Liberté 6. Ni ñuy wax ne Nabou Leye, ginnaaw bi nga xamante ne bii rek placé nañu ko ci ab mandat de dépôt, ba mu eggee guddeem gu njëkk foofu nga xamante ne bii moo di ca camp pénal, Nabou Leye guddi gi yëpp ñuy wax ne nelawul, gëmmul bët benn yoon. Waaye nag détenu yi nga xamante ne bii fekk na leen fa di ay moroomu jigéenam, ñu di ko defal, waaye itam di dalal xelam, di ko wax ne ko lii ab nattu la, waaye itam ndogal la goo xamante ne bii rek dafa nëw dal ci sa kaw. Waaye loolu yi la taxul benn yoon ki nga xamante ne bii mooy Nabou Leye mu daal di firi, ndax nangul woon a lekk, nanguwul tëdd nelaw ba nga xamante ne bii rek bët set na, ñu daal di ko xëy daal di ko permettre rek mu mën a jokkoo ak ay mbokkam, daal di leen di woo téléphone ngir mën a wax ak ñoom. Des ci Nabou Leye moom nga xamante ne bii rek sénégalais ku ci nekk rek fi mu nekk nii yaa ngi wax ci mbirum Nabou Leye, naan ana lan mooy xarit, ana lan moo tax Nabou Leye ki nga xamante ne bii moom la jàppe woon xaritam bi gën a sës ci moom ak faatoom, ñu di ko ci tudd ba di ko ci denc kaso. Sénégalais yu bëri nag fi mu nekk nii rek di ci tirer ab leçon, di wax naan ana lan mooy xarit, ndax xarit amatina dëgg-dëgg, ana kan nga war a wóolooti? Waxtu bi la tembe Sénégalais boo ci gis rek daanaka mu ngi tiit di wax, mu ngi tiit ak di am njàqare ak di xalaat rek nan kan laa war a wóolu ba dénk ko sama bopp. Ñu ci bari ci ay jigéen moom di wax ne fi mu nekk nii daanaka xaritoo moom jeex na tàkk. Nabou Leye war nañu dëgg-dëgg ne xarit amatul fii ci Sénégal. Wax ci campagne bi nga xamante ni bii, campagne de sécurisation bi nga xamante ni bii suñuy homme de tenue amaloon nañu ko démb, moo xam gendarmerie ak police nationale rek, ñu doon def rek ab campagne de sécurisation boo xamante ni bii doon nañ wax ne dëkk bi ginnaaw fi mu nekk nii dafa bëri ay rey, waaye itam bëri loo xamante ni bi daf fiy xew. Ñu doon jóg rek dërëb bu ñi nga xamante ni bii ñoo di defkat yi. Li lay waral rek ñu daal di am ab ramasse boo xamante ni bi ramasse bu am doole la. Ñu jàpp ci nag lu toll ci 402 personnes yoo xamante ni bi ña ngi leen yóbbu rek ca police, ku ci nekk rek ak motif ba nga xamante ni motif boobu lañ leen jàppe. Ay ab chamboulement rek am ci fi nga xamante ni bi moo di police nationale. Police nationale de wax nañ ne dëgg-dëgg ay changement yu bëri am na fa, bokk na ci rek ci Bara Sankaré. Bara Sankaré mi nga xamante ni bi nekkatu fa, ak Adramé Sarr mi jiite woon division des investigations criminelles te ñu jël ko léegi yóbbu ko rek mu nekk directeur adjoint bu ressources humaines bu police. Ñu bari di wax naan commissaire Adramé Sarr dañoo yokk graatam, ndax nag liggéey bu rëy bi nga xamante ni bi def na ko rek ci mbir mi nga xamante ni bi mooy double meurtre ba xewoon fële ci Technopole, mu di meurtre Aziz Dabala ak ki nga xamante ni bi rek moo di Waale. Ñu bëri naan mbir mi ab récompense la ci ki nga xamante ni bi mooy commissaire Adramé Sarr, wala boog yëf la yoo xamante ni bii rek dafa tombé, dafa fekkoon ñu bëgg koo noppal wala ci sam bëgg a yokk garaatam. Commissaire Adramé Sarr nag, ku ko xam di nit koo xamante ni bi nit la ko xereñ ci wàllu enquête, mën loolu ab liggéeyam, mu yàggat jiite fi nga xamante ni bi moo di division des investigations criminelles. Waaye itam lii dafa liggéey yu am solo yoo xamante ni bi Sénégalais yi apprécier nañ ci bu baax a baax. Bi ñu gën a apprécier nag wala bi nga xamante ni bi moo ci mujj moo di meurtre Aziz Dabala ak Waly, nga xamante ni bi liggéey bu rëy bi nga xamante ni bi def na ko ci ba mu permettre ko rek mu daal di jàpp ñi nga xamante ni bi mooy suspect yi, di sept suspect yi. Waaye nag keroog enquêteurs yeeg nañu dégloo Nabou Leye ak nañu ko bàyyiwaatee mu ñibbi këram, wax ko rek ne ko defoo dara, laale woo ci mbir mi. Ndekete booba ña ngi koy yoonal ngir mu dem mën a jokkoo téléphone ak ña nga xamante ni bii rek mooy suspect yi, ngir mën leen a yombal seenu yoon. Li lépp di ak xerañte goo xamante ni bi ràññee nañu ci division des investigations criminelles. Wax ci mariage bu yaa Awa Rasoul ak ki nga xamante ni bii rek moo di Tamsir Samb. Awa Rasoul léegi madame Samb lay wuyoo, ma ngay sëyee koo xamante ne bi lañ xam ca moom rek moo di ab basketteur la nekk fële ci diwaanu États-Unis. Mariage ba nag ñu wax ni xaalis bu baree bari la ko may, mu di ay millions yu bari, waaye itam may ko ab oto boo xamante ne bi marque ba Mercedes la. Tamsir Samb moom loolu rek la ñu mën a xam ci moom. La ñu xam ci moom daal mooy basketteur international. Te itam moo yaa Awa Rasoul yàgg nañu amal li nga xamante ne bi moo di relation amoureuse la, daanaka ba ñu nekkee xale la woon ba tey. Wax ci Amina Poté mi nga xamante ni bi daanaka mënagul digérer lii di meurtre Aziz Dabala ak Wali. Ki nga xamante ni bi rek moo di Amina Poté di wax ci Aziz Dabala naan fi mu nekk nii jalousie kepp moo tax ñu daal di ko fexeel ba daal di ko faat, ndax nag Aziz Dabala koo ko xamoon xam ne clip yi nga xamante ni bi moom mujjee génn Sénégal yu ci bari rek boo ko seetaanee moom nga ciy gis muy def liggéey bu am solo, waaye itam nekkoon ku gëm boppam, nekkoon koo xamante ni bi amoon na ambition ba noppi itam jëmoon fu sori ci aw yoon. Rey gi nga xamante ni bi rey nañ ko ñàkkal xal ko ab liggéeyam, waaye itam tax ay mbokkam nekk ci njàqare rek tiis. Amina Poté di ko métit lu bu baax a baax, di wax ne sénégalais nag li leen rek war na leen a yee, ñu xam ne jalousie dëgg-dëgg lu am la, ndax nag Aziz Dabala moom bu ñu ko reyee jalousie képp mooy motif ba.
Amul lenn loo xamante ne bi moo mën a nekk motif lu dul jalousie, ndax nag ka nga xamante ne bi moo di Nabou Leye ma ca laale nekkoon ab fecckat ni Aziz Dabala. Lenn képp, lenn képp moo tax mu daal di bokk ci mbir mi mooy mbirum jalousie. Dëgg-dëgg dafa fiiroon, dafa fiiroon ci Aziz Dabala, ndax Aziz ak na mu jiitoo woon fecckat yi ak na mu leen rawee. Li leen nag di lu metti Amina Poté, ba tax na saa su nekk rek ma ngay taal ab live am di ci wax. Moom Amina Poté, boo ko seenee ci ab live am rek xam ne dëgg-dëgg xol bu naqari la amee ca mbir mi. Wax ci guerre bi dox diggante Mame Ndiaye Savon ak Aïssatou Diop Fall, ginnaaw bi nga xamante ne bi Aïssatou Diop Fall yëkkati woon na ay kàddu rek jëmale ko ci nga xamante ne bi moo di Mame Ndiaye Savon, daal di wax ne ancien pauvre. Mame Ndiaye Savon daal di ko tontu moom itam, yëkkati ay kàddu yoo xamante ne bi daanaka tegginiwul jëmale ko ci Aïssatou Diop Fall. Aïssatou Diop Fall ma nga yëkkatiwaat ay kàddu rek jëmale ko ci Mame Ndiaye Savon. Ñoom ñaar daanaka ku ci nekk rek di yàq sa moroom lu mel ni xeme. Pendo Guissé la ñu gis mu ànd ak boroom këram ci Touba Mbacké. Ñoom ñaar nag ci màggalu Touba rek ñu daal di sañse, waaye def li nga xamante ne bii rek mooy màggal gu am solo ci fi nga xamante ne bii moo di Touba, rawatina nag kër Sëriñ Abdou Karim Mbacké borom Makaarimal Axlaa. Ñu gis rek Pendo Guissé ka sañse yi nga xamante ne bii def na ko, mu ne ay sañse yu am solo. Waaye itam Amadou Yaay Fall moom Pendo Guissé mi nga xamante ne bii taalibe Cheikh la, waaye itam di ku fonk Sëriñ Touba, rawatina nag ki nga xamante ne bii mooy jëwrinam di Sëñ Abdou Karim Mbacké borom Makaarimal Axlaa. Mu daal di ànd ak borom këram rek def màggal gu am solo, ñu daal di photo def ay vidéo ba noppi itam posté ko ci seeni page. Wax ci Jaareetu Saw, ñu gën koo xam ci Amileya mi nga xamante ne bi gis nañu ko moom itam, moom Amileya rek mu daal di def sañse yu am solo, daal di ko posté ci ay page am. Amileya rek di continuer di bégal sénégalais yi, waaye itam ab taaram di wéy di yéem sénégalais yi. Moom Amileya. Mia Guissé mi ñëwoon ci Midi Plus jàkkaarloog Pape Cheikh Diallo, wax ci digganteem ak ki nga xamante ne bi moo di No Face. Ko ci Pape Cheikh Diallo di laaj, mu daal di ci wax nag wax ju rafet, daal di wax rek ne kooku nag lu mën di xew du ma wax ci moom lu ñaaw, ndax nag mooy sama bàyyi doom, te itam sama carrière mooy ki ci njëkk koo xamante ne bi jàppale na ma bu baax a baax, te itam am na lu bëri loo xamante ne bi def na ko ci man, am na lu bëri loo xamante ne bi jàngal na ma ko moom No Face. Kon nag àdduna du neex ba ma yëkkati ay kàddu yu ñaaw jëmale ko ci moom. Dañ doon sëy, te itam sëy ba Yàlla dogal na ni tas na, waaye nag du ma mës a yëkkati kàddu yu ñaaw jëmale ko ci No Face. Ka wax lu ni mel moo di Mia Guissé. Wax ci Lat Diop mi nga xamante ne bi daf doon tukki, te itam ñu appréhendé ko rek ci aéroport international Blaise Diagne ci AIBD daal fa la ñu jàppee Lat Diop, daal di nangu li nga xamante ne bii rek mooy passeport diplomatique bi mu yoroon bi mu fi jiitee rek li nga xamante ne bii mooy ministère des sports. Lat Diop nag daal di saisir rek li nga xamante ne bii mooy ministère de l'intérieur ngir wax ne fi mu nekk nii dañ koo xañ ay droit am, nanu ko bàyyi mu tukki moom Lat Diop. Aliou Cissé révélé na liste 26 joueurs yi nga xamante ne bii ñoo war a jàkkaarloog Burkina Faso ak Burundi, li la rek jëm ci li nga xamante ne bii rek mooy qualification Coupe d'Afrique 2025. Waaye nag ñu mën a am yaakaar rek ndax liste ba Sadio Mané ma nga xamante ne bii génnoon na ci, dugalaat nañ ko ci liste bi. Pape Diouf demoon na jaale ji fi nga xamante ne bii mooy kër Aziz Dabala, dem nag jàkkaarloog yaay Aziz Dabala. Daanaka ba muy sottanteeg moom ay kàddu, ñi ngi gis rek yaay Aziz Dabala ay ronkañam di dal ci ab dënn. Mu nekk tiis woo xamante ne bii moom itam partagé na ko ak famille bi. Moom Pape Diouf mu daal di yëkkati ay kàddu rek seede ko ci Aziz Dabala, wax ne nit ku baax la woon, waaye itam ku fonkoon liggéey ba noppi itam di ku mënoon ab liggéeyam, waaye itam ku gëmoon boppam, ku joxoon ñëpp respect. Moom Pape Diouf en tant que doomu banlieue di doomu ginnaaw raay, mook Aziz Dabala ñu bokk fu ñu dëkk ci ginnaaw raay, déplacé wu na dem jaale ji Aziz Dabala. Wax ci Wally Ballago Seck ma nga xamante ni bii gis nañ ko moom itam fa mu def déplacement rek moo di école football bu rakkam di Seydina Alioune Seck. Seydina Alioune Seck mi yor ab école de football daal, Wally Ballago Seck déplacé woon dem def fa ab visite ba noppi itam yëkkati ay kàddu jàkkaarloog joueurs yi, ñaax leen ba noppi itam félicité ki nga xamante ne bii rakkam mi tijji école de football di Seydina Alioune Seck. Président Bassirou Diomaye Faye, Ousmane Sonko wala El Malick Ndiaye defati nañ lu am solo ci gàmmuk Tiwaawan ren nag. Waxuma la gàmm gi, waaye burdu bi sax dañoo jël rek bus Dakar Dem Dikki ngir ñi nga xamante ne bi ñoo nama dem ca burdu ba ca Tiwaawoon, ñu daal leen di jël di leen yóbbu ca Tiwaawoon ngir ñu fekke ji burdu ba.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.